Asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Mu mel ne tey la président Ousmane Sonko nekkoon Chine ci visite yi nga xamante si nii ma ngi ko fay def, mu nekk lu ama am solo. Tey nag ñu gis ne signé na ay convention, ay partenariat yoo xamante si nii mi ngi ko teg ci gagnant gagnant. Mu wax Chine ne leen ñëw ma fi pour ñaan, ñëw ma fi pour yalwaan, dama fi ñëw pour ñu liggéey. Te loolu doon dëgg, loolu lu am solo nekk li nga xam ne moom lañ jaayoon ci projet bi. Ñun ñëpp seetlu nan ne wàllum industrie wax nañ ko fa, wàllum secteur privé bi wax nañ ko fa, ndax ku ne xam ne ne secteur privé bi dafa amal solo le président Ousmane Sonko, parce que li mu bëgg ci employé loolu secteur privé moo ko ci mën a jàppale. Te tey gis nañ secteur privé bi teew nañ fa, état bi dina fa am ay convention, dina fa am ay partenaires, waaye secteur privé bi kenn ku nekk ci sa bopp ca ña fa dem mën nga faa am ay partenaires yoo xam ne voyage su président Ousmane Sonko wi moom moo la ko jural. Mu nekk voyage woo xam ne voyage wu am solo la. Voyage wii nag damaa jàpp ne képp koo xam ne ab journal nga bu nekk Sénégal, suba waroo def lenn à la une lu dul président Ousmane Sonko. Bépp plateau bu fi nekk à partir de aujourd'hui ba suba, plateau yi ci voyage yu ngeen ko war a def, parce que war ngeen a xool le président Ousmane Sonko bi mu demee Chine lan la fa signé, yan avantage la fa Sénégal am, yan relation moo fa yokk ci diggante Chine ak Sénégal. War ngeen a xool ci secteur privé bi yan convention lañ fa am ci voyage bi. Te loolu bu fekkente ne ay sénégalais ngeen, bu fekkente ne aji bëgg réew mi ngeen, suba danañu ko xam ci journal yi. Journal yépp à la une bi la ñu jëlee convention yéen jëlee Chine ak partenariat yi moom lañ fa war a waxtaane, ak wàllum industrie ya nga xamante si ni signé nañu ko fa. Parce que le président Ousmane Sonko dafa woo Chinois yi pour ñu ñëw liggéey, parce que dañoo am programme bu tudd vision 2050, te loolu dañ cee soxla wàllum industrie, parce que industrie ku ne xam na ne dafa bokk ci li nga xamante si nii mooy suqali am réew. Parce que dañuy faral di am na réew yoo sax xam ne sax dañuy wut ay capital de industrie, capital de industrie. Loolu dafa war a am Sénégal. Boo xoolee réew mi am njaay kese moo fi am. Li ko waral mooy Sénégal amul ay industrie. Industrie yi fi jotoon a amakus néew bi nguurug libéralisme gi ñëwee daf koo tasaare, yàq ko, Macky Sall gën koo yàqatewaat. Maanaam Sénégal ngay dugg benn dëkk bu mag nga dem fa ba mu jeex, amul benn usine bu fa am bu ay nit di xëy lu mat 2000 personnes wala lu mat 3000 personnes. Loolu réew mu bëgg a dem du ko def. Moo waral mu woo leen ñu signé fa, ñu war a indi fii ay industrie yoo xam ne day ñëw fii, waaye signé fa ay convention ci diggante Sénégal ak Chine yu am solo yoo xam ne gagnant gagnant lay doon, yoo xamante si nii ñaari réew yi ku nekk da ciy gis intérêt am. Ndax le président Ousmane Sonko ku ko xam xam ne ci li muy dox mooy intérêt Sénégal, ci li muy dox mooy loo xam ne day développer Sénégal, ci li muy dox mooy loo xamante si nii ñi yàqoon nañ ko mu mën koo defaraat. Ku ne xam na ne li fi amoon bu njëkk mooy gars yi suñ masaan di dem Siin dañuy gundaandaat ak di noos, suñ demee hôtel ya gën a cher la ñu jël, waaye suñ demee convention yi ak partenariat yi fa jëlee yépp ci seen bopp lañ koy jëmee, waaye duñ négocier lenn loo xamante si ni favorable na Sénégal. Waaye ku xam jëmm ji di le président Ousmane Sonko xam ne moom nekkul ci loolu. Moo tax voyage Chine bi damaa jàpp ne muy journaux yi, muy télé yi, muy rajo yi, muy site internet yi, muy ñëpp ci leen war a waxtaan, xamal ko sénégalais yi, xamal leen ne le président Ousmane Sonko ma nga woon Chine depuis bërki démb. Lan la fa doon def? Dajeeg Chinois yi, waxtaan ak ñoom, signé ak ñoom ay contrat yoo xam ne teguñ ko ci yalwaan, teguñ ko ci ñaan. Ci liñ ko teg mooy ànd ak ñoom liggéey ci kaw nawlente, mooy li nga xamante si ni moom lañ jaayoon sénégalais yi ci projet bi vision de solution, daal di ñëw teg vision 2050. Loolu nekk lu leer nañ, waaye jàpp naa ne suba it du ngeen ko def. Li ngeen di def mooy ay xuloo.
Xaste ay sosolaate suba loolu ngeen di def à la une, waaye lépp lu ngeen def à la une lu dul wane convention yi, wane tukki bi nga xamante si nii moom la président Ousmane Sonko def ci Siin, wane secteur privé bi nga xamante si nii am na fa ay partenaires, wane industrie yi nga xamante si nii le président Ousmane Sonko woo na leen pour ñu ñëw jàpp ci vision 2050 bi, ñu ànd pour développer Sénégal. Ndax Sénégal léegi dafa crédible, ndax ay njiit yu jub dañ koo jiite, moo waral réew yépp sawar ci Sénégal. Waaye réew yi sawaru ci Sénégal mooy réew yi nga xam ne dañ doon nappaaje Sénégal, di jël seen intérêt réew di ko teg ci kaw Sénégal, ndax njiit yooye ñoo toxu. Waaye njiit yu jub, njiitu patriote, njiit yu jiital Sénégal dañ fee nekk. Kon vision 2050 mi ngi ci yoon wi te mi ngi dox bu baax a baax.